Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm, sutura ju sax dàkk, incha Allah, te di sàkku ci yéen it ngeen ñaanal ñu ko. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu daj mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, incha Allahu taala, Yàlla Borom bi nga xam ne mooy maye jàmm dina la may jàmm. Waaye bala ñu ci ñëw, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga joxal ñu ko yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy addiyaam. Boo noppi it, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daal di abonné rek ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil. Loolu képp ku ko def rek, yal na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel na tey secret biñ leen di indil ci cat rek lay dox. Cat mën naa ni mooy feebar bi gën a bon ci feebar yi. Kon yow mi nga xam ne sa bunt yépp dafa tëju ndax cat, yow mi nga xam ne sa dara doxatul ndax cat, yow mi nga xam ne dangay tàyyel foo toll ndax cat, yow mi nga xam ne boo yewoo da ngay mel ni kuñ doon dóor wala ku ñu sëf ndax cat, yow mi nga xam ne mënoo dox dara mu sotti ndax cat, mënoo am dara ndax cat, mënoo lijjanti dara ndax cat, luñ la dig duñ la ko jox ndax cat, loo yaakaar mu tas ndax cat, foo séentu dara boo fa demee rek danaan doo ca jot ndax cat. Yow mi nga xam ne sa bunt yépp daal ci gàttal sa lépp taxaw na te dara waralu ko lu dul cat, secret bii pour yow la. Ak lu mu yàgg-yàgg ci yow, ak lu mu la yàqal yàqal yàqal, boo ko defee rek cat bàyyi la. Kon li ngay bind mooy fatihatul kitab 55 nga koy bind, nga bind ayatul kursiyu 55, bind soratu kaafiruun 55, bind tabat yadda 55, bind fallaxi 55, bind nansi 55. Boo paree nga bind a'uuzu billahi tammaati min sharri ma xalaq, nga bind ko 1111. Wa in yakaadu lasina kafaroo, nga bind ko moom tamit 1111 nga koy bind moom tamit. Soo paree looy def, da ngay jëlaat fatiha nga bind ko, aaya boo jot nga dugal ca wa in yakaadu lasina kafaroo. Fatiha da nga koy bind 100 fois, aaya boo jot nga dugal ca wa in yakaadu lasina kafaroo 7 fois ba 100 fatiha yi jeex. Soo paree nga bind wax samaax yi. Soo ko bindee moom tamit aaya boo jot moom 9 fois nga koy bind, waaye aaya boo jot danga ciy bind wallahu yasmuko minan naas, moom nga cay bind wallahu yasmuko minan naas, moom nga cay bind moom tamit 9 fois ba nga am 9 wa samaax yi. Mbokk mu tedd mu tell mu sell mi, yow mi nga xam ne rabala sonal jàppale di la yàqal, lii ngay jël loo cay def xasum xay ak juróom-ñaari puso nga cay dugal, nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Heure boo sangoo per rek seppil benn puso gas suul, heure boo sangoo rek seppil benn puso gas suul. Boo mënu gas suul, fekkee ñi nga xam ne ñi ngi ci dëkk yi nga xam ne mënuñu suul dara, nga jël ko ndànk laxas ci sa mbuusa rek dugal ca mbalit ma ba 7 jours yi jeex, incha Allahu taala Yàlla tàqale la ak loolu ñuy wax cat, mu bàyyi la. Bu fekkoon daf lay feebar feebar yu sew sewaan yoo xam ne xamoo lan la, te cat waral ko dina la bàyyi. Bu dee dala doon tàyyelloo dina la bàyyi. Ak lépp lu mu doon def ci yow te xam ni bokkul ci yow, incha allahu taala boo ko defee rek cat dina la bàyyi ci kàttanu Yàlla. Ndax am na ñoo xam ne seen lépp a taxaw ndax cat. Kon secret bii pour yéen la. Ma di leen fàttali nag ni secret yi ñuy joxe, ku ko mën a defal sa bopp defal ko sa bopp. Ku ko mënul te am ku la ko mën a defal, jox ko mu defal la. Ndax nag du obligatoire ni fii rek lañ la ko war a defalee, déedéet. Ñun dañ leen koy jox, jox nañ leen lépp. C'est pas forcément que ni fii lañ leen koy defalee. Ku mën a def defalal sa bopp, ku mënta def utal ku la defal. Waaw, ma bamtuwaat ko, c'est pas forcément rek ni fii lañ leen koy defalee. Ku mën a defal sa bopp defal, ku mënta def utal ku la defal. Lii lañ ne woon nañ leen ko indil, defal leen ko àddi yonent bi. Di leen ñaanal Yàlla mucc ak tawféex gu yaatoo yaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di leen ñaan rek ngeen abonné. Jërë ngeen jëf.